Binano dondi me jomana gavavari telvafke panan vale.
Dañuy ñëw ci li nga xam tamit mooy fi làmb ji toll ci entre Ama Baldé, Modou Lo, Ama Baldé, Gris Bordeaux, Luc Nicolaï, Ibrahima Diop. Père, combat boobu noo ko gisee?
Waaw, combat boobu ni ma ko gisee mooy, wax dëgg Yàlla, muy Luc Nicolaï, muy Ibrahima Diop, ay promoteurs yu mag la. Muy ñaari mbër yi, Gris Bordeaux ak Ama Baldé, ay champion lañu. Mais je crois que le CNG mais a déjà tranché, moo joxe date yi nii nii ngeen di bëri. Mais kon man gisuma ci problème, ah, gisuma ci problème, sauf que dégg naa ni dan ni Gris nee na du bëre xaw. Loolu, est-ce que c'est réel? Moom moo ko wax wala?
Waaw, fi mu toll nii loolu mi ngi am tuuti doute ci kanamu gars yi, mais li jaaxal gars yi, CNG dafa njëkkoon a dogal li nga xam ne mooy le 5 novembre ci Ama Baldé ak Modou Lo. Ñu dem ba ci biir déggaat Ibrahima Diop ñëw réglé si combat bi, ñu jox ko date 1er octobre ci diggante Ama Baldé ak Gris.
Waaw, léegi comme moom benn mbër la ñuy bëreel te ñoom ñaar ñëpp di nga làmb mënta taxaw tant que demoo CNG régularisé ko. Léegi comme dem nañ CNG régularisé, date bi ñu jëkk a joxe nii, date bi ñu joxee nii ci la Gris Bordeaux di bëri, ci la war a bëree. Bu fekkee comme moom dugal nañu guérison bon, xam nga yooyu yëpp ay certificat médical la yàqoon làmb yooyu. Waaw, léegi dugal nañu guérison. Làmb boo xasee dugal guérison, boo xasee dugal guérison, CNG jox la date, promoteur bi dem nu jox ko date, mu jàpp datam. Kooku yow bu làmb ji dee am 15 jours ak boo dee am un mois ci yam, yow yaa dem dugal guérison, wane ni wér nga. Mais normalement, j'ai entendu tey ci journal bi noonu ma waa Fass bind nañu lettre au niveau du CNG ni leen duñu pare, léegi dañuy bëri. Mais kooku mais loolu CNG sax bu defee loolu, CNG, Gris c'est mon frère, jàmm rek laa ko yéene, mais ces dirigeants laay wax, bu ñu defee loolu, comme Fass écurie bu mag la, de grands dirigeants fa nekk, ñu war a xam wax lan la ñuy bind ak lan la ñuy wax. Mais l'administration administrée bu boobaa loolu lay doon, l'administrateur administré, parce que bu fekkee ni par exemple yow CNG moom moo yor sa lépp, jàpp date ni lii laa jàpp ni ci ngeen war a bëre, yow nga bindal ko lettre ne ko parewuñ ci lii ak lii, date sàngam lañu war a bëre. Bu ko CNG nangoo, day faillir à sa mission. Oui, parce que bu boobaa moom en tant que administrateur, ñee ñoo ko administré ndax ñoo ko wax li mu war a def. C'est pas bon pour la lutte. Ëllëg si biir ñeneen war dañ koy def. Te attention, làmb mooy loo xam ne loolu def sa morom répété ko. Non, di nga làmb.
Médical ni mu mel mbàccum gerte.
Mais médical ku neex joxe, mais médical bi léegi, heureusement que le boo bindee médical, au lieu sax nu naan la médecin bee ko bind, da ngay dem jaar contre expertise, dañ ne la da ngay dem directement ci médecin CNG, parce que dem nañ ba xam ne lii. Mais loo ci def bi guy gi daan sotti ko arrière, génn ci biti, sotti ko benn bitéel, mais après da ngay gis 1000 booy di ko def. Làmb ñoo bëgg toppandoo. Làmb da ngay toog ak un bon dirigeant, wax ak moom nii 30 minutes, wala nga nekk ci groupe WhatsApp, nga wax ak moom li ngay wax ak moom 30 minutes yoo xam damay leer ni man Djily Wade maa ko waxtaanee ak waa ji. Laa nuyu ma gis ko ci plateau télévision bu mag, mu répété waat lépp. Mais ci laa xam ne nit ñi dañuy use maay nu nit ñi pour di ci def ay pour se faire voir quoi, pour se donner des ailes. Loolu mooy jël xam-xamu jàmbur di ko utiliser ci loo xam làmb moo pëccoxoo. Làmb man la moo laaj organisation boo xam ni yii yëpp loolu moon ci mën a génne. Mais nag bu fekkee lu neex waay def, wala man ma bind lettre boo xam ne dama ko bind def ci loo xam ne wax dëgg Yàlla du yoon, wala problème am, CNG rus ma ni jili la nangam nangam, bàyyi mu jàll. Mais ëllëg keneen da koy def, nga bañ ko bañal ko ko mu dugg ci réseaux sociaux yi di wax rek. Waaw, te gars yi xam nga comme réseaux sociaux yi moom boo duggee làmb moom boo ci waxee xam-xam nit ñi man lay waxee. Léegi nag boo paree mu dem ca commentaire yi di la saaga. Man émission saa bu ma ko defee, je tourne le dos au commentateur là, parce que ki xamul dara mooy taxaw déggee neneen, xas la, wax la lu ko neex. Loo tax mais damay quitte ak sama conscience ni li sama bopp génne naa ko.
Kon su ma la déggee père, Gris Bordeaux le premier bi bu ko bëriwul, ay jafe-jafe mën na ko fekk ci làmb.
Mën na fay avance yi, mën na ci am retrait de licence. Oui, parce que le CNG a déjà décidé, ñee ñëw nañu signé, moom ñëwul ndax lan nee nañu parewul.
CNG boo indee guérison, xamul mbër mu pare ak mu parewul. CNG du dem ci écurie yi ba xam ñi pare ak ñi parewul. Xam nga ki parewul mooy ki amagul guérison.
Mais tey léegi ki indi guérison, dama daan gis des fois nit bi blessé day am déclassement un mois wala 2 mois pour préparer waat pour ñëwaat ci combat. Léegi loolu ci promoteur bi la dépendre wala ci mbër mi la?
Non, xam nga loolu mi ngi dépendre ci date promoteur bi, date bi nga xam ne moo ko arrangé. Lamb moo tàncu, saison bi tiré à sa fin, lamb tàncu. Léegi mënuñu laa yóbbu ay defal guérison di la yóbbuwaat ay 3 mois, 4 mois. Mais loolu te ñoom ñi ngi bëri adversaire bi nga xam ne nekk na ci digg bi toog 5 ans bëriwul te dëkk Pikine, mais foog nu koy sóoraale. Mais am na yoo xam ni tamit sax xel waru ko maye, sinon da ngay pousser athlète boobu xanaa mu bàyyi làmb, moromam yi di bëre. Un gars comme Boy Niang, trois fois 3 fois 100 millions, ñaata la? 300 millions. Kee da nga xam train de vie am ak ni mu yore këram ci xale bu ndaw toog 5 ans bëriwul. Mais yooyu, est-ce que mbër yi mën nañu sédd cër seen moroomu mbër yi, di xool ni ñii tamit dund ko jafe la ñuy dund fi mu toll nii? Xaalis kenn du ko loxos te mën dëkk ci tàllal loxo. Làmb ji foog di nga làmb nag fit a koy yor. Làmb fit moo koy diriger ak osé, muy écurie bi, muy CNG bi, muy président d'écurie, muy entraîneur. Boo mënul osé, amoo fit, ñi ma woo ci li ngay dem, toujours da ngay dugg ci ay détails, te détails yorul làmb. Làmb bu naree kon ne nii day gën a am problème. Oui, CNG bi foog ñoom it ñu taxaw taxawaay boo xam ne nag ëllëg kenn du leen topp di leen wax yenn wax yi quoi. Teg règlement bi rek gëm ah.
Mais tamit ñenn ñu ne CNG est-ce que tamit indiwul ay jaxasoo wala ay lëndëm lëndëm ci combat yooyu noonu?
Non, combat yooyu CNG, waaw, xam nga lu tax CNG jaxasoo? Temps bu gàtt, ku ne bëgg a indi médical, mais kooku fayantoo la. Boo ko defee te CNG teg règlement bi nii, boo gaañoo da ngay indi médical. Boo indee médical, saa boo indee guérison, sa combat taxawaat. Yaa ngi may dégg? Moom moo ko bind. Les textes sont clairs là-dessus. Léegi buñ la ko bindalee da waxal la lool, nga indi ko, ëllëg sa morom indi ko. Finalement yéen ñi nga xam ne yéen a war a bëri, yéen a indi pëcc xoo bi ci kaw làmb. Coow li ci am yëpp loolu la, mooy problème dañu dugal politique ci biir, dugal tappale ci biir, dugal ay médical yu taxawul ci biir. Mais loolu da ngay dem ba ki lay diriger sax dootul xam à quel sens se vouer. Ba pare dinaa la xamal leen li problème boobu bu doon fédération la, mënta demee noonu. Non, du demee noonu, du demee noonu. Mais jàpp naa ni man làmb, écurie bu mag ak écurie bu ndaw amul. Nit ñi lañu war a former ba boo xasee am benn écurie tey bu bees ban valider ko, mook écurie Fass bi fi am 100 ans ñoo war a yem. Làmb du bac plus 100. Làmb vécu la, expérience la. Da ngay xam démb, am loo ci fekke, booleeg liñ la nettali, ba pare nekk au diapason de ce qui se passe aujourd'hui dans la lutte. Loolu mooy xam-xamu làmb. Mais bul jàpp ni mukk kii moom mooy yëg di gën a nekk ci làmb rek, ah, nga am complexe am. Non, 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 non.
Léegi tey Ama Baldé mi nga xamante ne bi 4 ans wala boog 5 ans bëriwu ko, est-ce que tamit bu jógee ci 1er octobre war a bëriwaat le 5 novembre, loolu est-ce que mën na ko?
Mais Ama xale la. Làmb da nga daan bëri ceer gars yi fi nekk di wax rek. Ñun ñi nga xam ne jot nañu fekke ci grand yi ñu daan bëre. Moi, j'ai été préparateur mystique de Mor Fadam pendant toute sa carrière, pendant toute sa carrière. Fekke làmbu démb tuuti, fekke ci làmbu tey. Mais ñooñu dañ daan bëri dimanche bi, toog benn semaine tëb ba ci semaine bi ci des ñu bëri.
Père, génération bu ak génération bi bokkul de.
Waaw, mais làmb, xam nga génération moom.
Ni jàppe woon làmb ak ñi ni jàppee làmb bokkul de.
Waaw, c'est que xam nga ñee lu ñu jàppe woon làmb, sport kese. Ñii xam nga lu ñu jàppe làmb, xaalis lañ ci yut, koom, business. Loolu mooy seen différence. Mais bu dul loolu, làmb mënta paase ngem bu dóor songu bëri mooy làmb.
Dóor ngeen bu songu bëre.
Jeex na.
Waaw, loolu mooy làmb. Boo ko ci làmb, làmb amatuñu.
Waaw, loolu rek mooy làmb. C'est parce que liñ ci dugal léegi moo bari, parce que dañoo dugal ci làmb loo xam ne bokku ci woon. Dañ ci indi politique, indi ci yutum xaalis, indi ci lu nekk, ay lobbying, lu ne nu indi ko ci. Léegi loolu ba nga ko dugalee ci sport bi, day dem ba mel ni lii dootul sport rek, discipline boo xam ne lu neex waay def. Mais kooku c'est du jamais vu. Pëccoxoo boo xam ne lu neex waay def, te bala nga cee xam dara, xaalis bii nu wax ni dañ koy jox tey ay promoteur pour ñu dëgg. Waaw, c'est loolu yow da nga yow n'importe quel promoteur nga ko jox. Di nga fi mu toll nii da nga gis ñu dem ñoo xam ne seen
Xam toog nañ 2 ans tëgguñu, waaye ñëw nañ bi ñu si keroog ci réunion ba.
Am na ñoo xam ne toxal, am na ñoo xam ne ban jëndee licence ak léegi tëggun, dañuy renouveler. Te crois que ñun dans un pays sérieux, discipline sport bu sérieux, loolu war na ci mën a am. Yow Nu xool sa crédibilité. Saa boo tëggee làmb, problème mu reliquat doon sa problème. Saa boo tëggee làmb mu mujj police wala tribunal. Kooku, est-ce que war ngaa bénéficier wu ci fonds yooyu? Mais yooyu, c'est à revoir. Loolu tax gars yi dañuy teg ay critères yoo xam ni dinañ xam ni ñii lañu wóolu, sinon ñu bare pëtax ak xaalis bi.
Waaw. Léegi tey, ginnaaw macha Allah, xam nga règlement li se li teg si wax ak li nga xam tamit CNG mooy ay dogalam. Tey en tant que ku nga xam tamit tey fédérateur nga, modérateur nga tey, li nga xam te mooy écurie Fass, ban message nga leen di lancer pour le premier octobre pour ñu bëri combat bi balaa dara li nga xam te war naa dal ci kaw, jóge ci CNG dal ci écurie Fass?
Waaw, écurie Fass, c'est un écurie bien organisé. Écurie Fass, écurie bu organisé wu la. Écurie Fass, aw ma benn leçon bu ma leen mën a jox, xanaa peut-être conseil, parce que dama fa am ay kóllëre. Mon meilleur ami ci ménager yi, c'est Ibra Mbaye. Comprendre nga? Khalifa Dia, c'est un ami à moi. Ñooñu xam nañu làmb, yàgg nañ ci. Ku ni Fass jeexal na. Mais nag làmb dafa am tolluwaay. Comprendre nga? Dafa am ni boo fa eggee da ngay xam ni dootul am njàng kese, parce que administration dafa xaw a compliqué. Comprendre nga? Li texte yeeg règlement yi wax, nu tegal la ko. Loo jàng-jàng mënoo koo teggi. Comprendre nga? Loo yàgg-yàgg ci mbir mënoo koo teggi. Xam nga làmb bu njëkk Fass université la woon. Kàngam ya fa daan génne yëpp kenn xamul nu mu toll. Mais xoolal Fass booba ak Fass bi léegi, est-ce que même Fass bi la? Waaw, mais loolu la. Su fekkee nag saa boo bindee recours mu jàll, bul tax ni nga defe ni rek yow saa boo bindee recours war naa jàll continuellement, parce que man nga def des erreurs aussi. Loolu la quoi. Léegi nag ñoom nan xoolaat, xam ni mbër mu mag la ñu yor bala koo sanction ba pare nekk fin de carrière. Ce qui est grave mooy ñaana lu ma ko de, mais tey bu ne du bëre te nu signé contrat bi ba pare ba de joxe date yi, nu bañ a signé, bañ a bëre. Par exemple ni ñoom date bu leen neex la ñuy bëre, mais nit mënoo administrer sa bopp.
Sax dégg naa ko ci kàddoom, ci gémmiñam, mu ne début décembre wala novembre.
Kon Gris léegi mooy administrer le CNG? Non, c'est lui qui donne les ordres, c'est lui qui décide. Léegi kan moo koy loolu? C'est un bon encadrement loolu? Non, soyons sérieux tamit. Nit ceer mënoo administrer sa bopp quoi. C'est inadmissible ça. Loolu CNG dafa naa ne sax xanaa. Non, moi je n'ai rien contre Gris, hein, mais Gris loolu man après bu ma ko mën a woo téléphone sax dinaa ko woo téléphone ni ko bul waxee noonu, parce que mën nga ko wax, gars yi gis seen bopp ni kii comme mooy décider. Ñun tamit suñu autorité mooy wane ni ñun tamit ñu ngi fi. Comprendre nga? Ah waaw, loolu la quoi. Waaw, loolu la quoi. Pour ëllëg leen bañ ko ci fekk quoi, ñuy tourné waat naan nii naa wala nangam nangam. Géré na carrière am ba fii, rafet na. C'est un excellent communicateur, Gris Bordeaux. Merci. Dafa yor entité boo xam ni après boo bëree moom loolu day survivre, day dund. Comprendre nga? Léegi nag loolu boo ko amee, da ngay xam ni yow tu dois donner le bon exemple, ndax ñu ndaw ñi ci yow la ñuy xool. Gris n'est pas n'importe qui. Bu fekkee boo waxee nu déglu la, toujours li nga wax teg ko ci axe. Comprendre nga? Loolu la. Accompagné nag par ses dirigeants, nu bind topp ca. Bu boobaa sax da nga leen di mettre à l'aise, parce que man sama mbër, tout récemment sama mbër bind na ni ma damay def, am naa mbër mu pare woon pour déposer ay médical ak affaire, mais j'ai complètement refusé d'aller le, dama ne ko du ma ko déposer, parce que tamit ak yi xew nii, mu leer ma ni peut-être amoo blessure, am nga problème ak kii wala am nga problème ak kii bu bëgg a def loolu, loolu baaxul, c'est pas bon. Waaw, day yàq. Am na yoo xam ni yow dirigeant bi yaa koy teel a dindi ci sa lutteur athlète bi, teg ko fële de côté ni il ne faut jamais tricher loo xam ni baaxul. Loolu la quoi.
Papa, bëgg naa ci yow.
Maa gën a kontaan ci yow Thier, kontaan naa ci yow bu baax. Lépp luñ fi wax nag loo xam ne vraiment day, waaw, ku defee ni par exemple téye ciblé wul, non, du loolu quoi. Man il faut pas m'en vouloir. Man damaa wax nii rek li nga xam ni moo nekk ci man, nekk ci sama bopp, moom laa génn. Mën naa baax comme mën naa bon. Waaw, loolu la quoi. Defar rek ma tax a jóg, puisque nag làmb wax dëgg Yàlla, boo demee ba nekk ci kilifa, booy wax da ngay yemale ñëpp. Di ñaan nag Petit ak Boucher, Yàlla mujj ci def jàmm rek, parce que kenn ku ci nekk mënoo dem bàyyi sa morom. Promoteur bi c'est le bailleur, lutteur bi c'est l'acteur, moom mooy bëre. Kon nag ñoom ñaar kenn mënu cee dem di bàyyi sa morom. Boo ëllëgee nañ gën a xool rek seen staff ak seen encadrement ba nga.
Nga xam ne dinañ respecté li ñuy def ba ëllëg si biir bu demee ci cëppaandaw ja, duñ dem fa mbaxana doone benn. Le CNG mooy police su làmb. Merci.
Am na solo, jërëjëf.